Jërëjëf, salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum mbokki àdduna. Seen émission Fàqat a ngi noonu, ngeen ko taamu di ko seetaan, ma leen koy jox saa su ne. Nuyu naa leen, siyaar naa leen. Tey ñu ngi fii Parcelles Unité 3, seet si fi Baye Peul, di champion, di ndaanaan boo xam ci ni gëj ngeen ko gis, nekk écurie Rock Énergie, di doomu ndey Modou Lo, di xaritu Modou Lo. Tey moom la ñu seet ci, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, fas yéene waxtaan ak moom ci mbas mi, fas yéene waxtaan ak moom ci gëj gise giñ ko gëj a gis ci làmb ji, ak lan moo ko téye, ak si lan la nekkoon. Ah, moom lañ leen di bàyyil Baye Peul nuyu ak mbokk yi nga xam ne moom ñuy seetaan si Leral TV. Baye Peul, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna yëpp, di nuyu waa Leral TV, seen émission bi Fàkkat, di leen ñaanal Yàlla, dem ba ca kanam daal, ba raw yeneen émission yëpp, ndax fii moom ku fi ñëw rek dañ lay ñaanal daal. Waaw, di nuyu sama mag bu jigéen bi Kumba ak jëkkëram Alaaji, di nuyu daal sama dëkk doy nekk fii yëpp, Unité 3 ak waa Unité 8 surtout maa ñoom du leen mës a fàtte, ndax lépp foofu la doore. Waaw, di nuyu ñëpp daal, àdduna bi yëpp, ak sama xarit nekk New York, ñëpp maa leen nuyu, ay ñoom ku ci mel ni Jean, ay ñoom Ibou Ndour, ñoom booy Efra Rouge, sama booy la jëf jël. Waaw, ay gars yi baax daal. Waaw, maa ngi nuyu ñoom ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Modou Lo bu baax a baax a baax a baax. Nit ku baax la. Bi ma ñëwee Sénégal ba léegi, wax dëgg Yàlla, du toog semaine boo xam ne woowu ma, ma dem këram mu toppatoo ma. Wax dëgg Yàlla, samedi bii rek moo ci mujj. Nit ku baax daal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko ak soxnaam, di ñaanal waa Rock Énergie yëpp, suñu coach yi, ñoom Pambay, ñoom Père Ndiougo, di nuyu Rock Énergie bi yëpp daal, ku si mel ne ay ñoom Maîtrise, sama grand yi baax yi, ñoom Xaadim Kajaga, Dolfu, di nuyu ñëpp daal, waa Rock Énergie ba ci suufa suuf, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Dafa mel ne coronavirus bi, mbas mi moo la fi téye de, moo la fi xaw a téye, ndengeñ la ba mënootoo génn.
Waaw, corona bi nag, wax dëgg Yàlla, moom fi téye, ndax bi may ñëw vacances, maag sama jabar ñoo àndoon. Mais moom pare la jógee quoi, ñëw, mais moom delluwaat na. Mais man moom, ñun ba léegi daal ubbeeguñu, ñu ngi toog nag di ñaan Yàlla daal affaire bi gaaw jeex, àdduna bi ñëpp delluwaat seen activité daal, waaw.
Jabaru tubaab nga, nasaraan nga am wala jabaru Sénégal?
Non, sénégalais waaw. Waaw, ke nuyu bu baax.
Ana nasaraan bi?
Non, nasaraan bi nekkatuñ, kooku divorcé nañ bi yàgg.
Depuis kañ?
Non, yàgg na, divorcé na. Yeah.
Mais du problème daal.
Non, xam nga sëy moom, sëy boo gis rek mooy loolu daal, sëy moom day yëngatu, mais boo demee nag ba mënatu leen ànd, ku nekk day dem rek toog jàpp njàmburam daal.
Est-ce que nekkul yéen mbër yi day bëgg a jaar si kaw nasaraan si pour amee fa kayit wala amee fa bagage pour mën a génn dem seen yoon?
Non. Du loolu sax. Xam nga man sama dem Amérique tey jii, sama toog Amérique sax laay wax, ndax man bi may jóge Sénégal, man position bu ma nekkoon, dama lekk ci xaalis par force fii, ndax bu jamono jooju kenn mënu maa téye, wallahi azim. Man dama tegle fii cinq victoire, dem Amérique toog, toog ba nekkul sama coobare daal. Xëy na suñu borom moo waxoon lii day am, am na nag, mais tamit ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax rek ñu daal ñu demee foofu. Waaw, ma demee foofu, am sama jabar américaine bi amoon foofu, bëggoon na ma bëgg boo xam dafa xaroon ci man daal. Moo tax bëggul woon ma ñibbi si, mu nëbb sama passeport, wallahi azim, loolu moo ma téye Amérique.
Moom mu denc sa passeport.
Yeah, bañ ma ñëwaat. Yeah, loolu moom fa téye, moom dogal na ma toog ko ne moom sëy, après sama kayit génn, après ñuy coow chaque jour, moo ñoo nekk daal, ñu tàqali ko, yeah.
Mais coow li amoo ci benn problème boo xamante ni jaaxal na la trop?
Non, metti na, xam nga dem dëkk boo xam ne xamoo fa kenn, gisoo yaay, gisoo papa, gisoo mag, gisoo rakk, gisoo dara, ngay amee problème, day metti, mais da ngay doon góor Yàlla daal pour gérer ko. Waaw, àdduna moom ak ay coono ñoo ànd daal. Sagam biñ nekkee fii la gënoon metti, bu dem biñ demee fee su méttee dañ koy gérer quoi, mais tey jii alhamdulilah.
Mais coow li, si biir coow li, mosoo leen ci am problème boo xamante ni tey jii dem ngeen ci yoon wala demoo leen ci yoon ba bàyyi bi ni muy amee?
Non, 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 wax dëgg Yàlla mosuñu si am benn problème, wax dëgg Yàlla. Dañ daan xuloo sax ba police ñëw sax, wallahi azim. Policier yi ñëwee di leen fen sax, mu leen papaam moo gaañu, loolu lay fen policier pour policier yi mën a calme quoi. Maa ngi koy jaale nag, yaayam dafa gaañu ci corona bi. Waaw, goro bu baax la woon ci man, wax dëgg Yàlla, sama yaay jooju, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais kon bu police yi ñëwee tamit si biir, si police yi ñëwee da leen di fen ne leen ki papaam moo gaañu. Pour bañ.
Pour bañ.
Mais est-ce que loolu du mbëggeel, du mbëggeel? Bëgg gi mu bëgg.
Yeah, bëgg gi mu bëgg la, wax dëgg Yàlla, mos ñoom benn problème dem ci yoon, wax dëgg Yàlla, ku deeg sa bàmmeel, wallahi azim, yeah.
Jot ngeen a am tout tànk wala?
Non, non, Yàlla dogal na amuñu doom.
Amoo leen doom.
Non, non.
Mais après bi nga koy xam, moom jotoon na am borom kër wala jotul woon am borom kër?
Non, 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 ci man la xamee góor daal, mun naa ne xale bu ndaw bi waxee takk 21 ans daal, yeah.
Après ngeen divorcé, après nga ñëw Sénégal?
Non, non, yeah, ñu divorcé fekk sama kayit génn 2017, ma ñëw Sénégal seet si mère bi, tabax si, delluwaat, ñëwaat 2018, mère bi décédé sama ginnaaw, li bon Xam rek metti na trop nag, mais jàmm da ngay gëm Yàlla daal.
Bi mère bi décédé sa ginnaaw, nga nekk fële. Nga jege woon sa yaay trop. Nan nga meloon ak sa diggante ak sa yaay ba ñu wax la ne mère bi gaañu na sa ginnaaw?
Non, mère bi muy gaañu fii la ma fekk.
Ah, fii la la fekk.
Yee, dama ñëw 2 semaines rek mu gaañu. Yee, ndeysaan, maa ngi koy ñaanal Yàlla moo sama papa. Suñu borom xaaj ren àjjana daal. Li ma naroon si ñoom yëpp xëy na tey jii yàlla na ma Yàlla may daal ma matal ko sama mag bu jigéen bi, incha Allah, yeah.
Muy Kumba.
Yeah, dafa am si yu may nekk, mais su ma demee ba taxaw xool, ma xalaat ne lii mère bi rek moo fi waroon ñëw rek dugg, mais sama xol bi day jeex daal. Mais Yàlla kenn du xëccoog moom daal. Yeah, xëy na lu mu def rek moo gën ci doomu aadama. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, jéggal ko, moo bépp waajur bu nekk ci biir suuf ak képp ku nekk ci biir suuf rek, ñoo ngi ñaanal suñu borom xaaral àjjana tey yéexal ñu daal. Yeah, mais nag tamit am naa doom bu jigéen, tuddee ko loolu moom gën a neex sama àdduna. Sama doom bi yaay laa koy woowee, mi ngi Paris.
Mi ngi Paris.
Yeah, moom sama jabar, mais yaay laa koy woowee tout le temps quoi, yeah.
Ndax moom nga jël duppee ko sa yaay.
Yeah, ndax dafa Yeah, loolu daal neex na ma trop tamit.
woowee ko yaay.
Muy mel na ni sama yaay dafa ñëwaat daal ci àdduna, yeah.
Jóge nga fi dem États-Unis, ñibbisiwaat Sénégal, nga am fay tolof tolof, amoon fa soxna. Takkoon ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla weddi. Nga amaat keneen ba tey ñuy ñaan suñu borom boole jubóole leen seeni wërsëg, ngeen am lu bare bare.
Amiin.
Tey Baye Peul, ñu dugg ci làmb ji.
Ok.
Ñu dugg ci làmb ji parce que gëj nañ la gis ci làmb ji ak fi réew mi toll ak feebar bi.
Ok.
Noo dundee feebar bi, confinement bi ak fi lam lim nar a yàq ci làmb?
Yeah, métti métti na ma trop, ndax man bi may jógee Amérique, boobu maa ngi doon entraîné bu baax na xam ne le 17 mars laa ñëw nag. Mais bi ma ñëwee dama ne bi ma ñëw le 17 mars, dama ne su ma demee Sénégal le 18 laay fa rek si dama noppal le 18, su ma xëyee samedi bi le 19 ma dem làmb ja. Fekk amoon na benn combat bu amoon, ma ko doon préparé nag, préparé pour su ma demee làmb ja yëngal sa waay.
Yëngal.
Yeah, pour gars yi joxaat ma combat, mais xam nga tamit jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, far ma ñëw rek affaire bi gain sa waay déclenché daal, gars yi arrêté affaire yëpp. Mais tamit ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom dara taw ko daal.
Mais ba ngay bi ngay jógee États-Unis di ñëw, mais am na koo xam ne sa xel ci moom la ne.
Sama xel si ñu mu ne bari na. Man sa waay, man du nekk ma mbër bu ndaw quoi, xam nga nekk ma mbër bu ndaw. Man tey jii su ma nekkoon fii, gars yi nekk ci kaw laay bëreel par force.
Comme ñu mel na ñan?
Keroog rek Pa Birame Ndiaye mi ngi koy wax, ndeysaan, bi papa yi Modou Lo gaañoo, moom tamit maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xaar ko àjjana. Mi ngi koy wax la de Guiers 2, mu ne ko yéen da ngeen am sens ba Baye Peul dafa teel a bàyyi bëre. Mu ne ko Baye Peul mi la de Guiers na ko pourtant man mos naa dégg loolu. Mu ne ko Baye Peul moo gën naqaree bëre ci bëri Sénégal. Mais jaam ak pexeem daal, Yàlla ak dogalam. Mais ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mbas mi dañ. Dëkk bi dafa géey sax booy xool, ndax làmb ji moo doon neexal dëkk bi. Waaw.
Dëkk bi ni mu daan xumbee bu njëkk.
Mu daan xumbee, te ñun làmb mooy suñu sport national, dañ ko bëgg trop. Même buñ bëree dañ ko bëgg. Man su ma nekkee fee, ndeysaan, du ma am jàmm. Bu dimanche jotee damay liggéey dimanche, mais sama téléphone laa yor sa waay. Site bu ma xool xool beneen ba ca des daal, di xool làmb ji nu muy déroulé affaire yooyu. Mais daal fi.
Gis show yi am
Show yi day neex daal trop trop trop. Mais ñi ngi ñaan Yàlla daal mu saafara affaire yëpp, ñëpp nekkaat ci jàmm.
Mais Gaston mu ngi ñëwaat.
Gaston, waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Paa bu baax la. Wax dëgg Yàlla, man mos nañu wax téléphone benn benn yoon may nekk Amérique. Ma ne ko père, waaw père, dama jox combat. Mu ne ma fii su ma sañoon daal nga toog foofu nga liggéey affaire yooyu, ndax làmb ji instant yi neexatul. Mais comme que mi ngi ñëwaat, maa ngi koy ñaanal suñu borom, def na fi lu ne ci làmb Sénégal. Sénégal dañ ko war delloo njukkal quoi, paa bu baax la.
Gaston.
Waaw, mu ñëwaat ci làmb ji, mbër yi mën a bëree, fayeekuwaat.
Mais bari na xadar nag.
Mais amul problème, mais Mais nit boo dëggoo sa waay da ngay bari xadar.
Bari na coow nag.
Man noonu laa mel, man moom fekkee damay coow rek, mais aw ma problème. Da ngay dëggu daal, loolu mooy doomu aadama. Mais faux type xam nga rek baaxul daal, te moom nit ku dëggu la, lu mu bëgg wax da koy wax. Yeah, te ñaanal Yàlla mu ñëwaat. Luc Nicolaï tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñu borom génnee ko ci xat-xat yi mu nekk, mu ñëwaat ci làmb ji, tëgg combat roi des arènes bi, Modou Lo daan Ama. Waaw.
Est-ce que daan ngeen daan Ama Baldé dina yomb?
Loolu dara, wallahi azim, Ama.
Non, dama lay wax lu leer leer, yaa ngi leeral point net, émission Fàqat Sénégal ak lay seetaan. Daan Ama Baldé dina yomb?
Wax naa ko ci ay émission yu bare bari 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 bari, wax def naa ko benn booy mu nekk New York.
Mais émission yi nga doon seetaan ak émission yi bokkul, parce que bii dafa wër àdduna.
Non, dëgg la.
Mais booy yi ngeen doon laaleel ak booy bii ma gis nii, doomi Falaye Balde mii ak booy yi ngeen doon laaleel bokkul de.
Non, incha Allahu rabi, Ama Baldé, loolu maa la ko wax fii, te bis bu combat bi jeexee, partie bii di ngeen ko dagg dugalaat ko. Ama dañ koy dóor mu daanu. Ama du dara, Ama Baldé tàppet la, du dara, moo ko mun fuuf, bokkuñu sax. Wax naa ko Moodu, nee naa ko yow, man Ama bëre naa ak moom mu daan ma, moo ma daan, nangul naa ko victoire bu baax a baax, di ko félicité ci combat boobu.
Mais Ama bi may daan, man aw may moyen yoo xam ne mun na ko daan. Te moom Yee, mooy moyen bi rek.
Boobu amoo koppar.
Aw ma ñu ma jàppale, te moom boobu gars yi ñu ngi ko wër, mi ngi ñëw doog a fël, bëre ñaari combat. Daan man, ñu fay ma xaalis bu bari. Boobu bëri naa huit combat, huit victoire.
Boobu yaa ko ëppoon cachet.
Fuuf, bokkuñu sax. Boobu maa ngi sama huit combat, huit victoire. Moom boobu ñaari combat rek la bëre. Garga di bëre, ma dem stade, mu dëkk ma, coow li bari. Gars yi naan Baye Peul Ama, Baye Peul Ama. Badiane moo ko taxawaloon ndeysaan, mu tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñu borom def ko jàmm. Fan yee paase rek woon na ma. Bi ma dëkkee, ñu fay ma xaalis boobu, musuma am million sama àdduna.
Boobu ñuy fay la ñaata million?
Boobu yaakaar naa 2 millions 500 lañ ma fayoon. Boobu musuma gis million.
2 millions 500.
Yee, ma jàpp na xaalis la.
Mais ba nga gisee million, nu mu la def?
Mais bi ma ko jëlee, Zos moo ma woo téléphone ci boppam. Mu ne ma combat bi, su ma sañoon doo ko jël ci loolu. Mu ne ma yow fi nga toll ni Ama yaa ko raw fuuf, waroo bëre loolu. Mais man boobu xam nga rek ma dégg million, pour man tekki naa quoi.
Puis ba nga gisee millions yi rek tekki nga.
Yee, tekki naa. Te combat bi ma ko jëlee après, ay bor daf ma cee topp sax après combat bi. Yow wallahi azim ma, mais Modou dama ko ne yow am nga moyen yoo xam ne mun nga dóor Ama ba suul ko ci biir stade bi, te incha Allah noonu lay demee.
Baye Peul, dóor Ama Baldé mu daanu si biir stade bi ngeen suul ko, du jamono jii de, yombul de.
Baax na ba làmb.
Ndax fii li ngeen yor la bëgg.
Man la dégg.
Moom la àdduna bëgg, moom la dal Lac de Guiers bëgg.
Waaye kenn du ko ci laal.
Moom la ku ne bëgg.
Lac de Guiers sama xarit la, mais ñoom ñëpp duñu laal kur. Lac de Guiers sama nit la, sama doom bi muy def anniversaire defal na ko vidéo ak Bombardier. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, mais couronne bi samay xarit lañ nag, mais couronne bi incha Allah duñ ko laala. Mu da ko yóbbu retraite incha Allah, wala mu jox koy rakam.
Yaakaar nga loolu?
Amadou dara, Ama dañ koy duma.
Ama ngi ci biir réew mi de.
Waaw yow Ama.
Te fi mu ne, te fi ngeen nekk foofu la ne, jegeen ngeen trop.
Déggoo li ma la, Ama buñ tayee sax ma duma ko laa léegi nii léegi ci mbedd yi. Amadou dara, Ama jamono ji may bëre moom, bu doon jamono ji la, wallahi dina ma koy daan. Fekk ma am moyen bu baax, mën a dugg ci àll bi defaru comme moom, dama koy daan. Boog Ama maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme la
Mais instant bi nag Ama, est-ce que jiituwu leen ci àll bi?
Bon, ban jiitu luy àll? Àll bëriwul sa waay. Affaire bi Modou daal am na ay moyen te incha Allah.
Parce que boo xoolee li Sénégalais di wax yépp, li Sénégalais di wax yépp, dañ ne Ama Baldé moo ëpp doole Modou Lo. Moom la Sénégalais di wax.
Loolu wax bu yàqu la, loolu wax bu yàqu la.
Sénégalais yi loolu la ñuy wax, parce que koo xam ne la Ama Baldé moo ëpp doole Modou Lo.
Man Ama Baldé ëpp ma doole. Sa fan yi rek maa doon contact ak Modou, yàggul dara, même pas 2 semaines. Bokkuñu sax, du bëre bi, du doole bi. Wallaay Modou mu nga ko gis ak jëmmam jooju nga xeeb ko, mais bu la jàppee nga xam ni góor Yàlla moo la jàpp. Dama laaj gaa yu mu bëreel yëpp nag, ponkal yu mu bëreel ci kaw, dama laaj leen. Bu la Modou doolee fas la yore, loo ko teg attan na ko.
Kan nga gën a bëgg ci mbër yi?
Ci mbër yi, Modou Lo, kooku jarul laajte. Yaa gën a sam xarit la, ñoo defandoo lépp ci àdduna. Moom rek laa mën a bëgg, mënoo bëgg keneen, man du ma tricher.
Mënoo ko nga def ko en main libre, ñu jokkoo ak moom, mu wax ci combat bi.
Non, instant bi damay ragal woo ko fekk mu nekk entraînement nga, 5 heures jot na quoi. Mais wax dëgg Yàlla dañuy WhatsAppante chaque jour, wallahi azim. Samedi rek ndeysaan suñu benn boy moo takk jabar samedi bi passé, papi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko ak soxnaam si, ñoo àndoon ci takk ba maag moom, moo ñëw ba fii jël si ma, ñu dem takk ba asilem ñëwaat. Yeah.
Kàddu gi ngay tëjee si émission bi, sa bët fan la nekk ci làmb ak kan nga soxla jamono ji, koo xam ne sa boo tëddee bu guddi sa xel a ngi dem ci moom?
Non, tey jii man mooy li may wax rek, xam nga làmb ji instant yi bougé wul bouge boo xam ne boo da ngay taxaw ne diw laa soxla. Bu doon bu njëkk ba la, instant yi kenn waxatu, am naa combat bu yàgg. Mais léegi làmb dafa xaw a métti daal, promoteur yi joxeetuñ avance yu baax wala nday dagg-daggee yooyu. Mais wax dëgg Yàlla man moom làmb Sénégal bàyyi ma fi kenn, ay ñoom Modou Anta yëpp mun war naa mën a bëre ñoom.
Modou Anta bu kees.
Ñoom ñëpp maa leen mën sa waay, barke alxuraan, ñooñu ku ma si jàpp mooy dóor ba nga tëdd.
Modou Anta bu kees de jamono ji ñu toll taxaw na de.
Man taxaw dañ maa ñooñu maa ëpp doole sa waay, te man entraîné woo. Man su ma entraîné 2 mois rek 137 kilos laay posé, barke alxuraanu karim, maa leen gën a diis fuuf.
Sa diggante ak Ama Neex.
Ñooñu ah waay, ama ne koo di tapet nga ma sa diggante ama ne maa leen mën sa waay.
Ama Neex a ëpp fit ci làmb ji.
Tapet la, xam naa ko bu baax, nekkoon Na ma seetaan, man ama dama ko faale, ama neex di ragal.
Waxal ak moom, moo ngi lay seetaan.
Nekkoon nañ New York ma ak moom, ñëw na fanaan sama kër benn yoon, sama kër jabar.
Ah, yaa ko hébergé woon?
Non, hébergé wu ma ko, mais dafa sa ma seet si woon rek, fanaan fa benn fan.
Fanaan fa benn fan.
Yee, ma may ko ay yére na ko demal. Tapet la, du dara.
Nga may ko ay yére ne ko demal.
Yeah.
Yee, kon boo leen ñibbisee fii, waxuma la yére, mais est-ce que du la may ay jasineer ak ay coup jasineer?
Sa waay, ñooñu maa leen mën. Man suñu borom moo dogal li mu dogal rek. Seede Yàlla ma dem toog. Yee, ma dem kii quoi, mais suñu borom moo dogal, mais gars yi du ma seen morom sax. Ku bëreeg Ama Baldé lu mat 7 minutes, combat bu metti, ñoom Ama leen jàpp faxas leen say secondes yu gaaw.
Parce que dañoo xool jamonoy Baye Peul, Jamonoy Baye Peul, Baye Peul rek ngay dégg Rock Énergie.
Man Sa waay, 14
Nga bëri ay victoire lool.
Doguma la, 14 combats laa bëre, deux défaites laa ci am. Man bokk naa ci mbër yi gën a néew défaite Sénégal, dàq nag ay victoire, ay champion yu mag laa daan, yu mag. Falaye Balde numéro 2, boo ko daanee rek doy na woy. Gambien boo ko daanee rek doy na woy. 50 Cent sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax. Ko ku ko daan rek champion nga, mbër mu am doole nga noonu. Teg ci ay kan, ay colonel Sagna, Mam Balla borom top 5, maa ko njëkk a daan Sénégal.
Colonel Sagna, man kooku fu mu nekk ci mbër moom.
Ndeysaan, yàlla na yàlla indiwaat, xam nga fu mu ne, mais ñu ngi koy ñaanal baax a baax.
Mais mbër yi dañuy daw rek. Mbër yi dañuy daw rek.
Mais duñ daw Xam nga rek boo nekkee
Parce que mbër yi ku ci am as tuut da ngay daw rek, ñii ñoo ngi États-Unis, ñii France, ñii Allemagne, ñi mbër yaa ngi daw rek di moodu moodu.
Non, xam nga tey jii boo nekkee soutien de famille yu bari war la. Man dama daan nekk fii, wallahi azim, daan xëy tout le temps, sama mag bu jigéen bi Kumba moo doon may xaalis wala sama yaay. Loolu dafa metti quoi, nga nekk ponkalum jëmm, yaakaar ci benn métier muy làmb, dugg ci te mënoo cee am dara. Suñu borom na am na ñu ci dimbali ñoo xam ne lekk nañ ci daal, mais ñun suñu làmb dafa metti woon daal. Mais mënoo toog tout le temps rek dem ba mbay 30 ans ñu lay yor, yeneen saa da ngay fipp daal dem. Man bëri naa 14 combats, mun ma cee am dara sa waaye affaire yi dëgër lool. Heure bu ma bëree koñ bi, sama dëkkandoo yi jàpp ni ma su naan bëree foofu day fees dell, jàpp ni Baye Peul mi ngi fay koy million te yàlla xam doy na.
Te fekk mooy loolu, mais dafa
Wallaay dama naan bëree ba pare sa waay amal sëriñ yi xaalis sa waay, di daw di leen fay ndànk-ndànk ba matal leen. Waaw, métti na daal trop.
Mais mosoo yoreel benn sëriñ xaalis te fayoo ko?
Non, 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 non,
Am na ñoo xam si ni fu mu ne nii mooy loolu de.
Non, man ameluma kenn dërëm, wallahi azim. Man sama man bëri moo sax sëriñ.
Sa diggante ak Mama Lamine Lamsar.
Non, Mama Lamine sama booy la.
Mais sa diggante ak Mama Lamine, xale yi dañ leen a war a may sens.
Mais xam nga tey jii boo gisoon promoteur bu ko tëgg sax nga mën a wax quoi. Mama Lamine sama booy la, maa ngi numéro ci WhatsApp bi. Dama xëy conseil ma ne ko yow champion nga, li ma la gis ngay bëre, wax dëgg yàlla bëre champion dëgg lay bëre, booy bu mën a bëre la.
Champion la.
Yee Siteu xaritam sama xarit la, bu ñëwee New York fu ma nekk dafa may woo téléphone.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa, que le meilleur gagne, loolu mu ma cee wax daal, ndax Siteu man du ma tricher, Siteu sama xarit la, Papa sama xarit la. Waaw, mais dama leen ñaanal daal que le meilleur gagne. Combat boobu noonu ciy neutre quoi, sama yoon newu ci, ku daan baax na.
Baax na, parce que ñoom ñaar yëpp say xarit la.
Yeah, Siteu wax dëgg yàlla dafa nekk tamit nit ku yaru daal. Yeah, nit ku yaru la, ku bëgg nit la daal. Ku am yëg ci doomu aadama. 2017 ba ma fi ñëwee boobu la ñu mos a déggante benn yoon New York. Ma ñëw 2017 may def fii ay tournoi, Papa Siteu laa njëkk a invité, mu ñëw bàqu fa fii interview, def fa lu rëy, koñ bi ñëpp kontaan. Deuxième jour mu invité Papa tamit mu ñëw sagal ma. Moo tax ñoom ñaar daal seen combat mënu ma cee wax daal, que le meilleur gagne. Faralu ma ci kenn.
Kàddu gi mujj gi, lan ngay tàggatoo mbokki Leeral?
Kàddu gu mujj gi mooy di leen sant yéen avant tout waa Leeral, di ñaanal seen émission bi nga xamante ni mooy Fàqat, surtout ci émission yi, te incha allah di ngeen fa romb ci kàttanu yàlla. Man moom suñu borom am na daal fu ma bokk daal, du ma wane woo, mais maa leen ñaanal bu baax a baax a baax baax, suñu borom defal leen jàmm. Di nuyu sama mag bu jigéen bi Kumba, nga xam ne moo wax dese comme yaay. Di nuyu jëkkëram Alaaji, wax dëgg yàlla bi ma jógee vacances ba léegi, waaw, fii laa nekk seen kër. Soxluñu ma daal ci dara. Damaa ngi ñaan yàlla déwén su ma ñëwee ma dugg sama kër. Wax dëgg yàlla daal di gërëm Unité 3 bi yëpp, di nuyu waa Rock Énergie yi nga xamante ni tey jii ñoo ma teete ci làmb ba ma am lii ma am lépp ci làmb. Suñu borom dogal ma voyagé. Nuyu suñu coach bu baax Pam Mbaye, di nuyu ñëpp daal, équipe bi bàyyiwuma kenn, su ma limee damay jum, mais maa ngi nuyu waa équipe bi yëpp. Di nuyu sama xarit yi nga xamante ne ñoom laa nekkal, ku ci mel ay ñoom Xaadim Diop, ay ñoom bari nañ daal, su ma limee damay juum. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama particulièrement nag sama boy nekk New York. Wax dëgg yàlla bi ma ñëwee fii ba léegi.
Mbër yi nekk États-Unis, koo wax mën na la you know, you know, you know.
Non, loolu langage la quoi, am na ngay dem war a koy tàmm.
Ñun
xam nga ñun foofu lañ dëkk.
Dañ koy gën a appliquer.
Xam nga tey jii boo nekkoon Mali sax, bu yàggee nga dégg seen làkk daal. Yeah, loolu la quoi, foo dem rek boo fa yàggee dégg seen làkk. Te ñun fee ay américain la ñuy waxal quoi, duñu wax ay sénégalais. Mais maa ngi nuyu sama boy infrarouge bu baax a baax, jëf jël. Maa ngi koy nuyu, ñoom Jean, ñoom Cheikh Saliou, ñoom Pape Cissé, gaa yëpp daal. Ndax wax dëgg yàlla bi ma ñëwee fii ba siraanuñu ma daal. Maa ngi toog Sénégal, damay toog ba si rek kenn woo ma, envoyé ma 100 000 wala 200, wallahi azim. Jëf jël, dama toog barki démb rek mu envoyé ma 500 000 barki démb. Infrarouge tamit waxi nopp, dama toog barki démb mu yónnee ma 500 000. Loolu dafa neex daal. Moo tax man am naa daal ay xarit yu baax, te liñ may yónnee wax dëgg yàlla ñàkkuma ko, mais ñu yëg nañ ma daal, war nañ ne man seen grand la. Maa leen di ñaanal yàlla bu baax a baax, suñu borom defal leen jàmm, ñu gaaw ñëw seet si njaboot gi daal.
Amiin, amiin.
Waaw, di sant ñëpp, di leen sant yéen bu baax a baax waa Leral.net.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki Leral TV, jërëjëf ñi nga xam ne yéen a taamoon seen émission boobu Fàqat. Ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen siyaar. Li lañ leen indiloon tey, ñu toog ak Ki nga xam si muy Baye Pël, wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee ba tey ubbil nañu ay buntam, ubbil nañu kii. Ñu ngi sant ñëpp di leen siyaar. Waaye Xelcom Couture, Ousseynou Diop, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Tabaski bi yaa fi ne, Yàlla la Yàlla dolli jàmm. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon. Ma àndoon ak suma caméraman Yoro, moom moo nekkoon si cadre bi, xidma moo nekkoon si son bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak Leral TV. Jërë ngeen jëf.